Conditions yi ñuy joxe xale yi di mooy képp ku mu mën a doon si ñoom, pièce d'identité. Képp kuñ lay booleel it, patron bi day joxe pièce d'identité am, numéro téléphone patron bi, jànq bi numéro kilifam ak ku mu mën a doon. Noonu di la ñuy joxe jànq yi. Waaw, loolu day am. Loolu moom boo gisee yenn xale yi di dem di liggéey ba mu yàgg ñu bàyyi, en général loolu koy waral. Ndax patron bi mën naa ñëw tey woññi li muy liggéeylu ba pare, mais am lu mu fàtte. Bu ko defee, bu ko ci buggee dugal rek, patron bi mën naa wax ne ah man xaw ma, xale bi mën naa wax ne man de waxuma woon lii. Bu ko defee loolu coow lay indi, day tax xale bi moom si boppam bàyyi. Waaw, dañ ciy am taxawaay, ndax bu dee waxtaan bi ñun dañ koy fekke. Comme boo xoolee sama carnet ngi nii, lépp lu ñu waxtaanee damay bind teg ba nga xam ne képp ku ma woo yaa ma joxoon diw, damay xool ci li ñu enregistré ci même jour. Bu ko defee dinaa ne ah lii kat ngeen waxtaanee woon, lii nga ko doon fay. Kon loolu moom foofu rek lañ ciy toll. Waaw, dañ leen di topp, ndax soit yenn saa yi dañuy woo patron bi ne ko ana sa jànq bi, dañuy woo jànq bi ne ko yow it jànq ndax yaa ngi si liggéey bi wala nekkul si. Bu fekkee mu ngi si liggéey bi, boobaa dañ koy xam. Waaw, loolu moom am na, loolu moom lu am la, ndax kilifa boobu mën naa wax ne Sitor Ndour lañ koy wax. Comme li ma doon wax sànq, ñu muy séeréer, ñun ñuy ay séeréer, jànq bi doon ab séeréer, moom it mu présenté boppam, mu nekk nit koo xam ne kilifa bu mag la boo xam ne ñëpp a ko xam. Kon nag bu demee ba loolu am, surprise la ñu dikke ñun, lu ñu métit lu nag aussi. Le taxawaay bi moom, comme li la Rokhaya Tall wax, taxawaay bu ne ñu ngi ci taxaw, ndax dañ cee jël suñu motuwaay, ndax lii dafay yàgg am si biir kër yi. Rokhaya wax na la ko léegi, jiiñ sàcc, violé, ombal jànq ba jànq bi du ñemee wax, loolu yëpp da cee am. Mais lii nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy lu bees boobu moom dañ cee taxaw, taxaw nañ ci taxawaay buñ mun ci mën taxawaay, ndax dafa nekk loo xamante ne vraiment def ñu metti, mu nekk loo xamante ne day yàgg a xew ci kër yi. Kon nag lii bu amee, ah fu ñu war a taxaw it wax, dinañ fa taxaw wax, luñ ci mën a def it dinañ ko ci def. Non, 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 loolu moom amu ci, loolu moom gisuñu ci kenn to ñàkkul ñu yëg ko. To nga xamante ne ñun mën naa wax ne xale yi ñu uuf nii ñuy liggéey, lii araamul, araamul, ndax dañuy daan seeni doole, bàyyi seen waajur, jóge dëkk ba ñëw fii. Kon nag bu fekkente ne tey responsable ci dëkk bi mënoon nañoo au moins ñu ñëw fi xam ci li ñu ban taxawaay lañ ci taxaw ak lan la ñuy dund, loolu moom waroon naa am, mais am.
Waaw, dëgg la kay, parce que fii metti na metti boo xam ne moom sant Yàlla, parce que ñëw ñu tamit di def lu bon, day ñëw pour daan doole, pour jàppale suñu waajur yi. Waaw, te ñu war laa fay, di la fay, di lay jiñ ay sàcc wala ñu bëgg la violer, yooyu yëpp am na. Parce que man am na fu ma nekkoon di liggéeyee wetu aéroport, yàgg naa fa, parce que dem na bàyyee ma këram, ba ma ñëwee daf ma jiñ sàcc. Doomam bi woo ma, mu ne ma abal ma portable, ma abal ko, mu jël sama portable dem moo ko yaayam. Yaayam nee na jël na fi sama ñaari darab, manqué na. Ma ne ko manqué te mu leen te yàgg naa si yow, presque fii laa xamee ta ay bale ay togg yëpp, parce que ba ma fay dem xale laa. Mu ne ma waaw, sàcc daal am na fi daal affaire yooyu. Ma ne ko ginnaaw sàcc la, bàyyi ma dem sama yoon. Ba tey fayuma sama xaalis, parce que am naa këram 4 at maa ngi foofu di liggéey. Waaw, boobu sama 15 ans tam matul woon, ma nekk fa ba tey nii fayuma sama xaalis. Sàcc la ma jiñ, ma dem sama yoon. Waaye patron yi tamit may ñu jàmm, may saam, dañuy liggéey 2 fan, 3 fan ñu jiñ ñu sàcc. Xoolal suñu benn xarit liñ ko def affaire viol, metti na. Te ñun fii boo fi nekkee kenn bu sañoon kenn fi nekk. Waa jàmm jàppale suñu ñaari waajur moo tax man awma mag bu góor, sama mag bu góor gaañu na. Bu dul woon loolu du ma liggéey, jàng laay bëgg a soxla loolu kii ah sama tuuta mënuma ko bind. Ñaaw na, ñaaw na torop. Bi ñu ñëwee pour daan suñu doo, bu weer bi dee ñu jiñ ñu sàcc, di ñu nangoo fay. Man bu ma la waxee Dakar ñu ma yore xaalis yëpp da ngay wax déedéet. Damay nekk la yow 3 at, 4 at doo ma nangoo fay. Su defee suñu waa kër dañuy wax man damay taxawaal wala dara, yëpp ma jël ko def sama xol, lu nekk sama xol la, man maa ko xam, man a yaay damay toog di jooy. Waaw, te sama morom yi li ñuy def man mënu moo ko def, metti na. Waaw, jànk yi la li ñuy def, patron yi dañuy foog ne ñun ay kii nañu wala dara, ku si am tuuti day wane, te loolu baaxul. Yàlla ñun ñëpp la sant fii.
Ëllëg da ngay am, ëllëg sa morom am, loolu la ñu war a séntu. Waate doomu jàmm day liggéey sa kër bu mu sonn, def la comme yaay, yow ñëw bàyyi ba benn bis jot te def ko benn baadool wala benn kii. Am na sama benn xarit boo xam ne kooku man maa ko gisal sama bopp. Maire bi dafa jékki-jékki ñu nekk fa am diir, man maa ngi liggéey si beneen kër bi, moom miy liggéey si beneen kër bi. Mu jékki-jékki, xadi lañ koy wax, mu ne ko jëlal, jëlal kii bi, bool bi, jox moo ko boolu xaj bi. Mu jox ko boolu xaj bi, mu defal ko añ. Chaque jour moom muy gis, man ko bool bii nii dafa mel ne xaj bi lañ koy def. Mu ne ma mère bi de fii la may defaree lekk, waaye heure bu ma defaree lekk du ma ko lekk, sa kër laay ñëw di kii. Ba ma ko waxee sama patron boobu, ku baax la, dafa kii de doomaraam la. Moom tamit bu mu meree, mu gis lu jigéen ñi di def, xolam tàng na, mënu ko faj, mu dem wooyu policier yoo xam ne ñooñu di ay policier. Bi ñu xoolee ba xool di ay policier, ma dégg ñu jox ko xaalis bu weex taal, mu ne ko defaral ma diw, yóbbu ko police, affaire yooyu. Ñu jàpp ko, dugal ko si benn néeg ay 3 fan, 4 fan dañ koy dóor. Ñu soog ko bàyyi, te maire bi moo ko tooñ. Mu jël régal bi tamit, bàyyi ba ñëpp di añ, mu jël régal, mu ne ko loo leen di lekk noonu medd la. Ñu commencé kii, maire bi neen daf koy yóbbu police. Loolu sama kanam la, yëpp sama kanam la amee. Man tamit am naa ko kay ma côté Yoff, parce que liggéeyal naa ko 2 at, jëkkëram ñëw, boobu lañu soog a di gis mu jógee Maroc, mu bàyyi ba jabaram dem, ma sol foofu sama benn tubay boobu maay xeesa ba wetta boobu amoogu ma soog. Mu ne ma soxna si, mu ne ma naa, mu ne ma noo tudd? Ma ne ko maman. Mu ne ma maman, yow de sama xarit te dama la bëgg a def ñaar. Ma ne ko i papa, papa bu def loolu. Mu ne ma ah, tëdd force de, wala ma jox la xaalis bi. Ma ne ko man xaalis fokk yóbbuwuma, parce que damaa ñëw pour daan sama doole. Ma bàyyi ba paa bi dugg si salle de bain bi, ndax boobu mënatuma génn. Ma bàyyi ba mu dugg si salle de bain boobu laa tëb palanteer bi génn. Gardien yi di wax maman lan la, lan la? Ma ne ko kii kay pare naa. Sama yére ba tey, sama yére foofu laa ko bàyyi, ay yére yu baax yëpp foofu laa ko bàyyi. Ma tasante benn maire bu dëkk côté Almadi, moo ma jox yére doomam, mu ne ma solal. Waate man instant bi bu ma demee man la ñuy jàpp. Paa bi bu mu waxee dafa ma tuumal, nee na man damaa sàcc xaalisam. Moo tax man xam naa lu ma dund. Yenn saa damay toog di jooy, di koy expliquer bàjjen. Bàjjen nee na déedéet, te bàjjen tamit sonn na sonn boo xam ne bu fi doom buy wàcc, koo xam ne amul foo dëkk, dafa lay yóbbu këram ba Yàlla di lay may jëkk kii liggéey. Boo amee liggéey tamit dina topp topp mel ne moom fii yaay wala moo fii ba moo.